Ñu naa ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Sa kaas ko nga guux bala ngay naan bay simbaleexuy gonjox. Ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri duma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul coowal góoru ñaari cër yi, góoru jigéen yi ci réew mu askanu sunu gaal yi kañ lay jeexee? Yëgle kaay gi naan man liyee jaralaate ji lu ñuy gën a dem enquête bay gën a xóot. Yëgle kaay gi naan man gaañe di gën a daanu ci mbir mi le. Waaw, demal fa nga xamante ni moo di ca Touba. Yëgle kaay gi naan man wëpp pop juróomi nit lanu fa jàpp ca diggante Touba ak Mbàkke. Su ay yëgle kaay naan man moom kay ca seen appartement lañ leen fekk daal leen di ngoy, ñoom ñi nga xamante ni ñoo di borom ñaari tur yi di ay góor jigéen. Yëgle kaay gi naan man placé nañ leen garde à vue ca brigade recherche bu Touba. Xanaa ñi waa Safinatul Amaan yëgu leen woon? Ay waay, xanaa ñi Baay Faal yi yëgu leen woon? Buñ leen gisoon ñam leen i kuur de ay gourdin kay demal. Yëgle kaay gi naan man laata takk der yi di ñëw foofa, amoon na koo xamante ni moom ñu ngi ko doon wër, ab suspect boo xamante ni yëgle kaay gi ne waa kooku ci jëm boppam ca ñoom la bokk ci juróom ñi le dafa yor feebar gi le di wopp si di ko lawal sida. Wooy wooy sida ah. Yëgle kaay gi naan man diggante Touba ak Njaaréem kay jàpp nañ fa juróom ñoo xamante ne ay góor jigéen lañu, wax leen ci li le. Touba ak jàmm ci dimanche bi, Tapha Tine ak ki nga xamante ni moo di Franc fas na ñoo bëree ci bi la combat bu rëy, wax leen ci li le. Kawte yëgle kaay gi naan man tës ba jommi jomet mooy xalaas maa waaru kay. Yëgle kaay gi di Turbine loo wax? Mu naan ma góor de la ñu jàpp mu takki bin bin ca Ouest Foire. Budul woon ak takk der yi, yëgle kaay gi naan man gaañi ci jëm boppam dinañ barkeelu dóor ko dóoro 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 dóor ba mu tudd fitnatu daaraay ni laataa mu fay jóge. Ndax kat gaañ ci jëm boppam das koo bëgg na duma, waaye takk der yi ci jëm boppam ñoo teel a teew intervenir mu rëcc. Lu du woon ak loolu gars yi des na ko wulli ban koy toggalum xewar. Ay waay, gaañi nay góore fi toll ni te mbekkee kuy góor jigéen ci réew mi askan sunu gaal des na la mooy gaañaa ngi leen di wër. Moom la mën a xamal mooy kun ci jàpp moom bu dee askan wee la gis tama dina la ëppi buum, bu dee takk der yee la gis itam des na lañ dóor ci kaso bi daaj la ca, ndax góor jigéen fii fi réew mi askan sunu gaal an ko fii tere. Leneen li ñuy tere ci réew mi askan sunu gaal, yëgle kaay gi naan man di ay falsifié document, lijjanti ay nit ñuy voyage ci lu dul dëgg ak wàllum njuuj njaaj ak lefe. Yëgle kaay ne am na ñu ci jàpp ab réseau la boo xamante ne ña nga ca Zac Mbao, ñu tee leen. Réew mi du noonu naa leen nan fabu, waxal naa leen nan waajal, waxal naa leen ku ci nekk ci ñu nanga moytu te wattandiku. Yëgle kaay gi di réew mi quotidien ba écrit ba nootu këré doo naan man maay dëggal sa wax ji de. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma feebar bi du ci ngay wax. Ma ne ko waaw. Mu ne ma sida bi le VIH bi ci jëm boppam at mu ne ci réew mi askanu sunu gaal gi lee daanaka junniy doomi aadama des na ko am boobaak na gëni de. Laay la ay waay, seetal lii lée ak ñi nga xamante ne nii am nañ ko te na mu ñu nangu wuñ ne am nañ ko, ñi nga xamante ne amees nañu ko te di ko nëbb ak ndax di ko wàlle volontairement, ñooñu buñ jolli ko ci junni bi de fu nu jëm ci réew mi askanu sunu gaal moo sida bi li ko fiy jële li jara laajte kaay déedéet amul laaj moom kay. Xam nga lan mooy yitte ji, lan mooy normal, lan mooy solution bi le? Abstenir, maanaam wattandiku, moytu. Ku am jëkkër yem ca, ku am jabar yem ca, ku amagul ni ruggu réglé ba keroog ngay am. Lii de laa wax. Libération yi la kay de man dama bindu leneen, waxuma ci leneen lu dul mbir mi lee. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma ginnaaw promoteur bi di Modou Khoule jàpp gin ko ngoy ci wàllum escroquerie, waxuma ci leneen lu dul wàllum ngóor jigéen gi lee. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma waaw, fotob seen baay, seen chef ci jëm boppam di seen ndey lanu taf ca kaw. Yëgle kaay gi naan man kooko nu mu tudd? Pierre Robert ci jëm boppam laa la wax, aw turam de su ko xuddoo doon koy joobee ca kaw ñépp xam. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma laataa boobu nañ dem ca wet su faar bala maa wax ci Robert Mile. Waa am ci ab góor jigéen boo xamante dañ koo jàpp mu takk ay bin bin yow ay waay di lii taka lamsal budul woon ak takk deri gaay dis nun ko wulee wulee wulli ba mu ni wële jaay. Xoola ba nu xoolee ab téléphone am, yëgle kaay gi ne lanu gis laa la wax wana na ni mooma ci prix bañ jigéen ca Tuubaa nag. Yëgle kaay gi naan maan jàpp nanu gaaña, waaye daf ci am koo xamante ni dafa amee sida. Yëgle kaay gi naan maan ak ñeent ña nga xamante ni ñoom la ñu jàpp muy juróom. Waran ngeen a xool feneen de dëkk bu sell bii di Touba, diggante Touba ak Mbàkke kay fi mu toll ni tembe. Yëgle kaay gi naan maan nanu wër te xool te xoolaat, boo watiwul des nanu gisaat yeneen de cay réew. Loo wax ci Pierre Robert Millet? Mu naan moom ci jëm boppam da koo am moom Pierre waa ba pare nag di ko wàlle sida. Bari na ay jeunes yoo xamante ni laa la wax jot nañ ci ay partouze yoo xamante ni moom lañ doon organiser ca Saly. Woo pop pop pop, benn village la bu fa nekk goo xam ni dañ fay tëju di wane la ñuy def, di ko def ay partouze yu bon. Benn waaye de nee na moom ci jëm boppam laa la wax Pierre Robert moo ni koon mu def recrutement ay majeurs yoo xamante ni ay góor jigéen lañu ak xale yoo xamante ni diggante 7 ans ba 13 ans la ñuy am. Soirée yi nga xamante ni moom la ñuy amal di ay soirée góor jigéen, ñu wan leen fa, jàngal leen fa mbir mi nu muy demee. Oh waay, amoon na ay taalibe yu ñu détourné te dekka yow ci soirée bi la day am ay invité yu ñu surtout taxaw di tàccoo ko applaudi carrière. Ñi ñoo bon ba weesu bon bona plafonné fii la bon yem. Wal fajiri ko di yëgle kaay de xuma fan, waaye fii fi réew askan sunu gaal moom wàllu corruption ñu ngi ko fii xeex, waaye ba nëgën ni ñu ngi ci de. Tey la Saint-Valentin. Waaw, yëgle kaay gi naan maan wo moo crise bi ci jëm boppam métti gi mu méttee tax furéer yi daanaka ñi ko waxaale bariwul. Dakar Times yëgle kaay naan man ca waagu ñaay, ma ne ko lan moo fa xew? Mu ni ma manifestation pacifique, maanaam dox goo Xamante ne amul sànni xeer, amul saaga, amul xasse, dox wax la nga bëgg a wax. Ñan ñoo koy def? Collectif du peuple. Yëgle kaay gi naan maa niki tey jile ca waagu ñaay yée Dakar Times. Xam nga lu mu bind? Ma ne ko nga ni mu ne ma biiruus la ko bind te ma nga naan début de la libération. Man daal réew mi xuma danoo jàmboom déet, xuma lu leen dal. Yëgle kaay gi di l'Observateur naan man scandale ca Daaru Salaam Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi naan man dëkkub lumière ba ci jëm boppam la fa xew a yéemata doy waar. Ab tailleur waa moo doon séq ak koo xamante ni ku marié la ba noppi di ko filmer. Ay waay, jabari jàmbur ngay séq ak moom ba noppi wëlbati kuy filmer. Li duñ ci wax ay vidéo yu doy waar laa la wax yoo xamante ni gis ko mu baaxul de. Ay bu ko jëkkër ja gisee lu mu koy wax lii jaralaate. Yow mi laaj tey lu xew, wax naa la ko sànq ci njëlbeen. Tapha Tine Franc ah ñoo war a bëre de. Yëgle kaay gi naan man dimanche ak jàmm suba combat njaar ndéem la, combat bu nar a neex la, dafay àllaa daw me. Leen fa yëgle kaay ni ma wax naa ci, waaye wax naa itam ci gang gi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp te ñu sonaloon waa Dalifort lool, waa Pikine lool, waa Bel Air lool, di kàmbur yoree ka sàcc. Yëgle kaay gi naan man ngoy nañ leen 10 la ñu jàpp, 15 ay paaka ki jëseek yu kenn xamul lañ daan yor. Xam nga ban heure lañ daan dugg ci kër yi? Ah, 3 heures jàpp 5 heures ak place yi. Ma ne ko loo wax ci làmb ji? Mu ni ma l'invincible moo jot ki dëkk ki nga xamante ni moom mooy le géant, ki nga xamante ni kenn daanagu ko di Franc, moo dëkku géant bi di Tapha Tine. Combat bu njaar ndéem la de, combat bu nar a neex la de, combat bu ala daw me la de. 18 supporters ya fu nu mujjee? Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe ñoom dañ leen a déglu te seeni avocat teewul. Li ma la mën a xamal mooy dañ leen a war a libéré. Yëgle kaay gi naan man le 19 février lépp dina leer nañ ci seenu tribune. Yëgle kaay naan lan man li ma la mën a xamal mooy ñoom ñi ñu jàpp ci seen jëmi bopp sax xamuñu ana lan leen leen jàppe. Waaye ndaw Samba Assane Diaw xam ngeen ko, pare na, wér na, ma ngay entraîné. Yàlla na nga wér pila nga jàmm ba teew ci coupe du monde bi. Maa la ko wax sëylaate bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, sama xarit yi, soppe yi, ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Jaajëfal naa leen ci bu baax a baax a baax a baax, dellu itam di leen kontaane, di leen jox seen wàccuwaay, di bégge bu baax a baax sama waa ji Serigne Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmo, jàmbaar ji ak képp ku ñuy teewlu, ku waay ne fu waay ne ak ku man di doon di ñu teewlu, moo xam Njaareem, Kaolack, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, ñu ngi lay bégg. Waaw, xam nga boobaak ni ni gars yi nag ñu ngi ci bu góor jigéen yeeg nangam, te man maa ngi gis ay information yu nit yi di partager naan Pape Cheikh libre na, libre na. Waaw, pa libre googu xanaa kon yëglekaay yëguñu ko. Ah, tey man gisuma benn yëglekaay bu bind turu sax Pape Cheikh Diallo. Wàllum góor jigéen yi laa gis ñu bind, te góor jigéen yi ñu bind mooy ñanu jàpp ca Touba ak ki ñu jàpp ca Ouest Foire. Kon libre na, libre na gi ñuy wax moom fan la libre ak ban dëkk la libre? Xanaa beneen réew la. Ah, man jommi naa de. Ku ma ci mën a gindi waay, ah, ku ma ci mën a dimbali. Ok, Modou Lo ak Sa Thiès dañoo war a bëree. Boobaak ni ñu ngi indi ay kawtéef di sonal gars yi. Tey nañ déglu nag signature contrat Modou Lo ak Sa Thiès. Waaw kay, déglu leen. Waaw, Modou Lo ak Sa Thiès. Waaw, Modou Lo mooy tontu nii ndax Sa Thiès ni muy bëree arrangé na ko déet. Bécaye loo ko wax.
Par rapport ak yow ni ngay bëree.
Waaw.
Est-ce que bëree Sa Thiès méngoo na ak sa bëree, ndax arrangé na la?
Ndax bëri Sa Thiès méngoo na
ak sa baax. Moom xam nga moom combat mi moom.
Xama
Day parax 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 ñëw.
Parax parax.
Loolu moom arrangé na bu baax a baax a baax.
Yow da ngaa yaakaar ne bu arbitre sifflé kii day dal sa kaw.
Loolu la ko wax de.
Loolu kay moom. Kaala bu arbitre sifflé muy naaw.
Da koy nax.
Mais loolu da nga koy piège wala lan? Da ngaa bañ mu ñëw.
Mais du piège, noonu lay bëre.
Est-ce que yow bëgg nga mu ñëw?
Fàtte bul fàtte combat bi passé, daa parax parax ba am lu ko metti ci combat bi. Moom parax parax moom la jigul, mais man jig na ma.
Sa Thiès nee na parax parax jig na ko.
Moom daal day parax paraxi.
Modou Lo ni day parax parax.
Dina parax parax.
Waaw, parax fu mu jëm?
May bañ mu parax parax ba daaneel boppam nag.
Yow yaakaar nga ne combat bi Modou Lo. Yaakaar nga combat Yàq.
Modou Lo nee na Sa Thiès day daaneel boppam. Ci parax parax.
Comme ni nga yàggee, comme ni nga bëri temps bu gudd ak Siteu, est-ce que di nga ko bëri kii?
Non.
Kii parce que kii mus du bëri bëri bu yàgg.
Waaye moom laa la xamal, loolu moo tax ma naan parax parax combat bi yëpp. Gis na tey moo ëmb seen ba mu ñëw di jéem a tey teelu xoolal lu ko ci daal.
Mënta teey daal, maanaam mënta teey.
Mais bu parax parax
Yow gisoo sa combat ak moom mu bëree li mu bëree Zarko.
Zarko dafa xaw a teey.
Ah, moom daal xam naa dina ñëw def mëninam, te ñu ci bari xam nañ ni combat bi ci ëpp day ñëw bëgg abrégé combat bi une minute, 2 minutes. Tax na ñu ngi koy xaar quoi, ñu ngi liggéey di ko xaar waaye.
Asbekaay am na solo.
Dégg nga, nee na Sa Thiès boo bëggee am ndam, sa parax parax yi da nga ko teg ci suuf ak Modou Lo daa mel du jàll de. Ah, maa ngi jéggalu fan Sa Thiès de. Waaw, maa ngi jéggalu de Modou Lo.
Waaw, non, champion la tey. Xam nga tey ku bëree ba war a bëree combat royal, xam nga mooy def na ay preuve am, bëri na fekk mbër mu nekk.
Mérite moo tax mu bëreeg man.
Waaw, non, man li ma ndax Modou Lo gis na ci Sa Thiès qualité bu mu war a mën a moytu ci moom.
Ah.
Xam nga tey bu qualité amul
force la kay.
Waaw.
Du bëre ba yegg si fii tey.
Waaw kay. Voilà.
Parce que qualité mooy def loolu. Mbër la, doomu mbër la, bari na ay qualité, bëri na ba yegg si fii ñu war a bëre. Mais wax dëgg Yàlla, man amul lu may moytu ci mbër.
Ah, ok.
Amul lu may moytu.
Dama gis chaque jour yaa ngi koy am ci loo koy woo.
Nee na faalewu ko de, moytu ko ci dara.
Canada wax junjaat nga ko fii. Mooy li nga daan def taxaw ci. Bu Sa Thiès taxawee def lam daan def, lan moo ko ci mën a fekk?
Parax parax.
Ah, ma def ñi ma daan def ñu lu taxaw rek.
Mooy lan?
Ah, lamb ju gaaw rek, ah, incha Allah.
Da nga jàpp ne Sa Thiès bu dëggalee boppam nga def ko li nga daan def ay moromam.
Ah oui, loolu kay awma ci xel ñaar, ah.
Sa Thiès, Modou Lo ne boo dëggalee sa bopp def la nga daan def, mu def la ko.
Waaw, mu def la mu daan def.
Loolu doo ko jàngatee.
Parax.
Na ko wax ay moromam. Bii man la, man maa fi toog tey.
Lan moo nekk ci yow te nekkul ci ñooñu?
Parce que ñooñu ñoom la, man man la, man maa war a bëre ak ñoom. Ñooñu bëri naa ak ñoom ba pare. Bokkuñu bëre, bokkuñu qualité, bokkuñu paay taay, bokkuñu bëri, bokkuñu dara. Ci lu bëri. Malgré nag bëri bëri nañ suñu biir, ku ne daanante nañu, waaye c'est différent.
Bu leen fàtte ni.
Bu Modou Lo
Fadam, dama lay dolli. Bul fàtte ni ci ñeent ñi Modou Lo daan, ñaar ñi Sa Thiès daan na leen.
Moo tax ma.
Wala kenn ki la Sa Thiès daan.
Waaw, kenn Moo tax ma bëgg a laaj Sa Thiès ne ko li Modou Lo def nit ñi mooy arbitre musu sifflé, musu arrière góor.
Waaw.
Bu Modou Lo miy dëggalee boppam te musula arrière def nam daan def comme ñooñu mu la wax, lan nga Sa Thiès di indil contre Modou Lo?
Ñee seen signature bi amul xeex moom, amul coow de.
Sa Thiès, nga daan Modou Lo, jël couronne bi yóbbu ko Géejawaay.
Waxuma la ngir li mu fi taxawali naka ma lépp li ma gëm la. Man kenn xamee ma ñàkk fayda wala yaafuus ci làmb. Man su may ñëw damay pare, gëm lii mën naa ko am. Lu ma Yàlla jox nag ma jël, mais maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam. Waaye moom mii aw ma lu ma koy sóoral, aw ma lu ma koy muy te du ma ko daw
Nee na sóoru ku moytu.
Modou Lo, Sa Thiès ne gisul say qualité.
Yaa li
Su ko déggee amul benn qualité bu nekk ci le roi des arènes bu mu gis bu bés baa li muy préparé li lay indi te bu ci indee dina ci am ndam, loo koy wax?
Jàppal micro bi ci digg bi, Salif.
Ma ne.
Waaw.
Waxuma gisuma ci moom qualité.
Waaw.
Sama man li ma war a jëf loolu laa wax.
Waaw.
Tey bu ma toogee ak moom fii naan gisuma ci moom qualité, damaa soxor. Lii làmb la.
Waaw.
Lu mën a xew day jeex. Mais nag li ma wax, ça n'a rien à voir ak gisuma ci moom qualité. Loolu moom waxuma.
Baal mu yàq waxi jàmm ji ngay yàq yow.
Modou Lo dégg li Sa Thiès wax. Mooy boo ko defee na nga daan def gaa yi, moom boobaa dina nekk roi des arènes bés boobu. Loo ko ciy wax?
Ah oui, le 5 moom dafa soreetul rek, ah, xam nga. Mu ngi pare moom ak ay mbokkam, man may pare ak suma mbokk. Ku nekk di indi lu dal sa xel li nga gëm.
Waaw.
Incha Allah, gëm naa ni bu ñu ñëwee le 5, incha Allah, dama daan damay jaar ak moom fi ma lay jaar ak moromam, incha Allah.
Balla Gaye du danger ci combat bi.
Du.
Balla Gaye numéro 2 ëmb na Sa Thiès indi ko, du danger ci combat bi.
Xanaa ci yow lay nekk danger ba danger lay nekk ci
Du la déranger.
Lan la koy déranger?
Ban façon dérangement?
Balla Gaye numéro 2 ëmb na Sa Thiès Mentalement.
Psychologiquement. Waaw.
Non, non, non.
Man loolu saa yi ma dépassé naa yooyu.
Non, vraiment, vraiment.
Donc maa moom jàll maa ngi ci.
Mais Modou, dama la dégg léegi nga ni parax parax. Yow parax parax nga wax.
Kooku ñoom ñaar jàll.
Man analyse bi ma def mooy Sa Thiès parax paraxul, day dox ci kaw adversaire am. Est-ce que du da ngay bañ mu dox sa kaw?
Waaw, bu doxee ci kaw moom ñëw moom day gën a gaaw rek, day gën a neex rek.
Ah.
Waaw.
Ci man.
Est-ce que xam nga ne noonu lay bëree?
Waaw, loolu lay bëri, xam naa ko, yàgg naa ko.
Mais non, dama ne bu yow ak moom noonu lay ñëwee.
Ah, bu ñëwee mu gaaw rek, ñu gaaw ñibbi.
Modou, est-ce que Sa Thiès bu ñëwee changer mani, est-ce que du fausser dara ci sa calcul? Parce que dafa mel ni que Sa Thiès da nga ko bëgg emballé ci benn piège. Modou, ku ne xam nañ dafa aay. Damay rappeler émission bu mu defoon ak HBK bi ñu ko posé la question entre Ama Baldé ak Boy Niang.
Waaw.
Da nga ko décortiquer ci façon bu leer te ba ñëwee noonu la ñu bëree mu arrangé la. Tey bu Sa Thiès ñëwee indi contre nature, est-ce que du fausser sa calcul?
Calcul.
Ah non, xam nga da nga ne bu indee beneen mënin, mëninam lenn la, wax naa ko, muy arbitre siffle mu jéem a abrégé combat, loolu muy mëninam. Bu indee leneen rek day juum, te xam naa loolu la indi, mooy ñu ngi koy xaar foofu.
Ndax nga ko de.
Yéen a koy xaar fa.
Ah, yaa ngi koy jéem a nax.
Ci mëninam.
Da lay nax de.
Mooy tàkk ci sa kaw.
Waaw.
Da lay jéem a nax, bu ko faale.
Waaw.
Bëreeg waa kër Double Less yomb na.
Non, waa kër Double Less ak waa kër Balla Gaye ak kër Mbaye Gueye ñoo ci yow, ah. Père Tafa mbër mbër la, dama la.
Kër Père Tafa, kër Père Tafa
Moom mooy ñëw ci làmb ji lu naan wala lu tel la, ku ñëw ca pind bi ngay fanaan. Maa moom la de.
Mais comme question bi li
Mais Modou, li la naqari sa carrière yëpp foofu nga ko
Voilà.
Loolu lu ma naqari, mais lu ëpp suma carrière man lu ma neex laa am.
Lay dëgg la. Waaw, waaye li la
Combat laa bëre.
Mais ñaari défaite yi la gën a métti.
Foofu nga jooyoon jooyaat.
Waaw.
Dama la loolu sport la. Weesu nañ ci, weesu nañ ko. Moom it ku ko def loolu, man def naa ko loolu, làmb la. Moom lu ko gën a métti ci làmbam kan la, kan moo ko teg?
Kan moo ko teg?
Ah, yéen laa koy laaj.
Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu kay jarul laaj.
Déedéet, loolu kay jarul laaj.
Affaire yi. Kenn jàppalul kenn tànk.
Buur, yeggal ci Sa Thiès, baal ma.
Sali.
Wax na dëgg de.
Alaaji Moustapha.
Dama gis nga commencé aborder combat bi ci façon bi nga aborder wul sa diggante ak Eumeu Sène.
Mamadou. Alaaji Moustapha.
Mooy da ngay accorder trop d'importance ci sa adversaire.
Et de respect.
Alors que Sa Thiès du mbër moomu. Sa Thiès li muy indi ci bés, ci ni muy aborder combat lay jóge, mais da nga aborder Modou Lo ci trop de respect, comme da nga gëm ni que il est le roi ou bien il sera peut-être que le roi.
Non, moom ak Eumeu Sène, c'est différent.
Quelle est la différence?
Eumeu Sène moo mag, moo gën a muus ci li ma def. Moom daf maa nelaw ba mu nelaw, ku jéggi dem yoonam. Waaye bii moom yeewu naa ci fajar.
Waaw, Sa Thiès.
Eumeu Sène
Kii nelawal Eumeu Sène ñaari yoon.
Ah.
Te yow Eumeu Sène nelawal la yaak moom.
Lan moo tax ñoom ñu daan seen biir? Làmb doxewul kii daa nelawal kii day nelaw kii. Làmb kenn ku nekk ak lay nelawal. Waaye moom mii maa koy nelawal.
Yow mii yaay nelawal Modou Lo. Modou.
Mbër mu toll ni Modou Lo mën nga ko nelawal, Sa Thiès?
Dana yeewu na ca fajar.
Ah.
Bu yeewoo fajar sieste dina am de, te heure sieste la ñuy bëre.
Dégguma la.
Day nelaw.
Taamu moo sax seers.
Mu ni yeewu na ca fajar. Wala boo siestul heure boobu doo am njëriñ boobu.
Ma ne ko taamu ma sax seers.
Da ngay sonn.
Seers sax taamu ma ko.
Père Tafa Gueye.
Waaw, dëgg de.
Bismillah, ginnaaw Modou yaa Yaa mujj arrivé ci.
Yow nga ca fajar. Yow nga ca fajar, waaye di nga sieste de, waaye dëgg de. Waaw, baax na. Te heure te Modou Lo nee na ko heure sieste la ñu bëri. Xam nga ñaare boo yeewoo fajar, boo siestul rek daanaka mooy loolu.
Ah, bien dit, wax nga dëgg, macha Allah.
Di tuub, di jégalu ñu seen bu baax a baax, xam nga. Te nit ñi vraiment yàgg nañ ci télé bi pour xool quoi. Mais comme li nga wax rek, buur dañ koy xaar loolu la.
Macha Allah, fa mu jógee sori. En fait Modou, man dama bëggoon ñëw léegi ci aspect physique. Jamono yee weesu, ginnaaw bi nga bëri Siteu ba quelque temps, même ces derniers temps là, gars yi dañuy critiquer trop sa forme physique, surtout sa corde ombilical. Est-ce que man ma ne balañ cay àgg Tablette de chocolat yi dina génn, ndax da ngay dëggal li ma wax wala na ma ne noonu nga ko bëgg a bàyyi?
Dina deñ.
Père, loolu dañ ne bu yàgg. Xam nga loolu du dara ci sport. Xam nga vraiment ñun ku ñu ne liggéey, ku ne liggéey la ñu xam. Ku ñu gis suba si ñoo ngi saali, ngoon gi ñoo ngi ci géej gi. Kon amuñu benn temps bu ñuy nekk di njarlu wala yooyu noonu boo fi mooy loolu. Ñoo ngi ci liggéey bi daal, incha Allah, te gëm nañ ni incha Allah liggéey nañ lu nga xam ni duñu taxaw moom bu soobee Yàlla, loolu lañ gëm incha Allah.
Ñu ngi journaliste yi ba réseaux sociaux yi, à chaque fois dañuy wane en face dessiné ci biir bi ngand rond bu rouge. Loolu daaw la déranger benn yoon?
Comme?
Dañ daan mu ne nga Ñu wane sa photo biir, def rond rond bu mag a mag, maanaam critique toujours ci côté boobu.
Biiru kan, biiru kan la ñuy def foofu?
Est-ce que daaw la déranger ba tax
Amul lu may déranger ci loolu. Saa yi moom ëpp biir 100 000 yoon. Te amaana maa ko mag, moo ëpp biir 100 000 yoon. Loolu dara.
En tout cas man j'étais persuadé que.
Ndeysaan. En tout cas man li ma nemmee ko si combat bi mooy Modou Lo fair play lay indi. Ah, Sa Thiès aussi mi ngi ko kaf di foo di ree, gars yi ñu ngi leen di jéem a jaxas sax, mais respect bi mi ngi daw. Mbokk yi, joxoon di dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Café gi am na ci koor gi, ñi ci bëgg foofu soppe yi signalé wu leen 78 la 453 48 86 nga simbaleexu ci café gi.